Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Saad, Makka la wàccee. 80 aaya ngi ci 6. Buur ne Saad nee na noonu lan koy jàngee. Wal qur'aani, géñ naa ci alqur'aan di dikri bi nga xam ne mooy borom ak waar. Ball fi nekk alladina ña nga xam ne kafaroo weddi nañu, fi izzatin ñoo nekk ca rëylu ga ak jom ja, wa shiqaaqin ak wuute ba. Kama alakna, buur ne bari na ba ñu alake min qablihim lu leen jiit, min qarnin ci maas, fa naadaw ñu woote, wala te xiina manaasin, yellante jamono ja di jamonoy daw. Wa ajiboo yéemu nañ, an jaahum ba dikkal leen mundirun aji waare minhum bu bàyyee ko ci ñoom. Wa qaala wax na alkaafiruuna yéefér yi, ñu ne haada kii saaxirun jabar la, kaddaabun kuy naraakoon, ajaala ndax def na alaaliyata yàlla ya ilaahan mu yàlla waaxidan bu di benn. Inna haada naka lii la shay'un mbir la ujaabun bu di aji yéemu. Wantalaqa dal di boy almalaw mbooloo ma minum ci ñoom, ñu nga naan alim show dox leen, wasbiroo muñ leen, ala aliyatikum seen yàlla yii nekki xëram, na ngeen ci muñ rek di ko jaamu. Inna haada naka lii muy woote muy yeneen jeneen yàlla ji mooy xëram yii la shay'un la ko xam ne yuraadu dees na ko namm wala def na ko delloo ba du fi yàgg. Kon nag mbir la mu namm rek bëgg kaa def. Ma sami'na masuñoo dégg bi hada ci lii fil millati ci diine ya alaxirati yi di way mujj, diine Musa ak diine Isa ñoo fi mujj, masuñoo dégg ci ñoom kuy woote benn yàlla. In hada déet lii illa ixtilaaqun lu may mu nekk di aw sos wala aw fen, dañ koo xalqu, mooy loo bind rek dal di ko sos, mu ngi bàyyi ko ci xalqu. Buñ ko tegee iftaala muy ixtalaqa, mooy bind na lii, mooy sos na ko. Ixtilaaqun aw sos la wala aw fen la. Aw unzila ndax wàcceef na ali ci moom dikru alquran min baynina ci sun diggante, fii la juddoo, yaroo fi, mësula jàngi, mësul sax génn dëkk bi, tey mu ne dañu wàcc ci alquran. Kañ la ballu fi nekk hum ñoom fi shakkin way nekk lañ ci sikk min dikri yi ci suñ sama waar gi. Ballu fi nekk la maye dooqu bata ñu mosee rek aadabi mbugal ma. Amee indahum ndax dafa nekk ci ñoom xazainu rahmati rabbika, ndambi yërmande yàlla, al aziz ku daa ji nag ci kattanam, al wahab koy maye waakoon. Am lahum ndax ñeel na leen mulku samawaati moomel ak asamaan wala ardeeg suuf, wa ma baynahuma ak li ci seen diggante. Fal yartaqu nañu yéeg fil asbaabi ci sabab yi, ji def ay sabab yéeg ca kaw, maanaam ay kattan yéeg dal di wuti ay pexe ba xam. Jundun ñoom day ab lel lañ, maa hunaalika mahzumun, wala nga ne jundun ab lel la, maa bu mën a doon hunaalika bu nekk foofale, mahzumun boo xam ne bu ñu gañe la, min al ahzaabi ci kuré. Ñoom daal nuñ mën a mel rek ab lel la bu ne ak mbooloo mu nekk foofu moo xam ne mu ñuy gañe lañu, mbooloo moo xam ne mu ñu not la. Kaddabat weddina qablahum li leen jiitu qawmu nuuhin wa aad ak firawna zul awtaadi kay borom daaj ya, wa samud wa qawmu luutin ak nitu loot, wa ashaabul aykati ak waa golba. Ulaayika ñooñu al ahzaabu ñooy kuré ya. In kullun déet képp kenn ci ñoom illa kaddaba lu mooy mu weddi.
Arusula yonente ya fa xàq dal di ey mooy wàcc ca moom iqaabi yi mbugal sama. Wa maa yanduru lan du xaar haawulaay ñii, wa maa yanduru xaarut du nekk haawulaay ñii illa sayxatan lu may ak xaacu waaxidatan guddi genn maa laha déddi ñeel ko. Bu fekkee ne xaacu gi dikk na kenn dootu ca mucc. Min fawaaqin ci teqale. Alfawaaqu ci luga moo di ab diir, ab diggante. Mën nga wax ne fii ba fale am na fawaaq, maanaa xaacu gi nga xam ne ci la ñuy xaacu ak fi nit ñuy dee. Maa laha min fawaaq, benn diggante bu yaatu du ci nekk. Kon booye boo nga wax diggante. Wa qaalu ñu nga naan rabbana Yàlla ajjil gaawalal lanaa ñeel ñu xittanaa suñub cër qabla yawmil xisaab. Yow Yàlla daal balaa yawmul xisaab a ñëw booye boo nga jox ñu suñ téere te moo di sunub cër. Léegi ñun ñu xam fan la ñuy féetee ak fan la ñu nar a mujj. Mu ñëw ci Daawud. Qissatu Daawud alayhi salaatu wassalaam am na luñ ca nettali woon, waaye nekk na qissa boo xam ne buum gi lañuy laal rek. Na waaye da ca amoon tuuti loo xam ne fii la ko téere bi doon xaare. Da nga dégg ci kuy gàmmo wala kuy nettali, da nga gis ci téere ñuy bind di wax naan Daawuda dafa amoon 99 jabar. Mu am benn taalibeem bu amul lu mooy benn jabar, waaye jabar ja yéem Daawuda. Daawuda yebal waaja rek muy jiite ay xare, fa mu dem rek gañe mucc dellu si, mu yebal ko feneen, yebal ko bee boole ko ay gànnaay yu néew ak soldaar yu néew ba ñu rey ko. Daawuda jël jabar ja mottalee ko 100. Léegi nag mu toog ba yàgg ay malaaka dikkal ko ne ko nun dey danoo bëggoon nga àtte ñu. Mu ne ko lan la? Mu ne ko kii noo boole woon ay mbir, am na 99, awma lu mooy benn, mu nangu sama benn bi boole ko bosam muy 100, man ma toog. Daawuda ne ko kon kii tooñ na la ci laaj sa benn bi boole ko 99. Ñu ne waaw, loolu lañ doon laaj. Ñu dem. Ba ñu demee ñu ne Daawuda xalaat ne ñii man la ñuy wax, kon man def naa bàkkaar, dal di jooy ñaan Yàlla na ko baal. Ñu ne ko na dem ca xabrum ngóoram sa mu di fa jooy ba kooku baal ko. Mu dem ca xabru ba di fa jooy, di fa sotti ronkoñ ba xabru ba tooy xet, ba ab jëmb sax fa ba màgg ba tolloog moom, ñu door koo baal. Loolu mooy xissa bi siiw ñu bari di ko wax. Xissa boobu nag dara amu ci, wuute naag dëgg. Lu tax mu wuuteeg dëgg? Nanu njëkkee tawxiid. Ñun ñëpp ñi jàngoon tawxiid muy ilmul kalaam Dañoo waxoon ne yonente yi maasumuuna lañu, wa ismatul anbiya yamnaauhum min irtikaabi almaasi alkabira. Ndem yonente yi maasumuuna lañu, Yàlla moo leen sàmm ba duñu def irtikaab kabira, te loolu kabira la, reylu bakkan, jël jabaram. Kon loolu jomb na, amut. Kooku tawxiid moo ko weddi. Benn. Ñaareel bi, Daawuda mi Yàlla di tagg ba fu mu ko wax naan ko ni'mal abdu, jaam bu baax ba Yàlla tagg ko noonu, xam nga loolu du nekk jikkoom. Ñetteel bi, aaye ji li mu wax, ma ngi doon wax ay xar wala ay sëllu, lan moo ko firi ba def ko jigéen? Loolu it yàqu na. Beneen bi moo di ne malaaka amuñu jëmm, ak leer la. Te kii Alquran dafa wax ne dañoo yéeg miir bi. Malaaka du yéeg miir. Boo nee ci biir bu lay fekk, da ngay toog toog rek mu nekk fi. Te ñii dañ ne tasawurul mihrab, comme yéeg nañ miir bi nag, kon nekkut malaaka. Yooyu yëpp soo ko boolee, mbir ma dal di yàqu. Lan moo am? Yonent Yàlla Daawuda day am waxtu woo xam ne dafay dem ca mihrab ba muy jaamu Yàlla, tëju fa, farewoo ak Yàlla. Waxtu woo bu jeexee, mu génn ñëw ci nit ñi, ñu di ko laaj muy tontu, ñuy lay muy àtte. Bu loola jeexee nag, mu wéet ak boromam, dem ca mihraabam tëju. Ñaari gaay nag ay sàmm lañ, ñu boole woon seeni xar, kale ëpp ko doole, nangu benn ba boole yosam muy 100, waa jaamul dara. Ñu poñewante nag, ñëw ñu ne Daawuda fatu na, ma nga ca mihrab ba. Ñooñu ne fokk ñu fekk ko fa. Ñu dal di yéeg nag miir bi, ne cirib fekk ko ci biir. Daawuda ne bërët. Li ko njëkk a tiital mooy lu tax ñu ñeme koo fekk fii. Kon li ko tiital ba muy sujjóot moo di ne ba mu ne bëreet, xam nga Daawuda ku am kattan la, ku mën a xeex la. Depuis ba mu reyee Jaaloot ak léegi, xam nañ ne ab xeexkat la woon. Mu ne bëreet nag, yitte woo dal ci kaw ñooñu pour rey leen. Lu tax ñu di ko def lii? Far Yàlla téye ay cëram ba deful dara. Ñu laaj ko nag, mu àtte leen. Ba ñu demee nag, mu dal di tuub, jéggali boroom, ndax li mu doon éy na ne dana dal ci kaw ñooñu, lu tax ñu koy fekk fii ci béréb bi ci waxtu wi. Loolu lu simple la, loolu rek moo amoon. Moo tax buur ne wasbir, muñal yow yonent bi, ala ma yaquluun, ca la danañu la wax ka li ñu lay wax, muñ ko, te nga fàttaliku la daloon Daawuda ba mu muñ ba dalut ca kaw ñooña. Yow it defal noonu. Waskur, tuddal, abduna, suñu jaam ba Daawud, zal aydi, kay borom mayya, kay borom kàttan la ak xéewal la. Daawuda borom kàttan la woon. Innahu, naka Daawuda, awwaab, delluwaa koon ci Yàlla la, ku bari lu muy tuub la. Innaa, ñun, saxar naa, tàggat nañ, aljibaala, doj ya, maaw, ñu ànd ak moom, yu sabbix na, ñuy sabbaal, bil ashi, ci ngoon, wala ishraaqi, ak ca fenkuk jant, mooy ca suba, wa tayra, ak picc ya, mahshuratun, ñoom ñëpp ñu fanga lañu, ñu ànd ak Daawuda. Kulun, képp, awaabun, way dellu lañu, la wa ñeel ko ci sa, la wa ñeel Daawuda, ànd ak moom ci sabbaal. Wa shaddadna, dëgëral nañ, mulka woo, nguuram ga, waa tey naaw, jox nañ ko, alxikmata, xam-xam buy jëriñ, wa fasl xitaabi, ak wax joo xam ne day teqale ngir leer, mooy fasl xitaab, wax joo xam ne suñ ko waxee rek mu teqale ñaar ñu doon wax. Léegi nag Wa hal ataaka, ndax yow yonent bi dikkaloon na la, naba'ul xasmi, solog way xuloo ya, istasawwaru, waxtu wa ñu sataxloo ba yéeg, almihraaba, ca mihrab ba, is daxaloo, ba ñu duggee, ala Daawud, fa fazia, mu dal di tiit, minhum, ci ñoom. Qaalu, ñu ne ko, laa taxaf, bul ragal, bul tiit, ndax ñun xasmaani, ñaar ñu xuloo lañu rek, baxaa, tooñ na, baadunaa, leen ci ñun, ala baadin, ci ñenn, faakum, atteel, baynanaa, suñu diggante, bil xaq, ci dëgg, wala tushtit, te bul jeng, waa dinaa nga jubal ñu, ila sawaayi siraati, jëm ci yoon wu jub. Inna haza, kii, axi, sama mbokk la, loo ñeel na ko, tis'un, 9, wa tis'una, ak 90, naajatan, ci ay xar. Naajatu moo di ay xirfaan, mag ñi daan wax ay wëllu, waaye du wuloon i nag nag. Wali ñeel na ma naajatun, benn xar rek laa am man bu jigéen, waaxidatun, bay benn. Fa qaala, mu ne ma, ikfilniha, jox ma ko. Wa azzani, mu not ma, fil xitaabi, ci wax. Qaala, mu ne ko moom Daawuda, laqad zalamaka, kii tooñ na la kat, bi suwaali naajatika, laaj sa xar mi, ila niaaji yi, jëm ca xaram ya. Waaye loolu day am ci boole alal. Inna katiran, lu bari, min al xulata, ci way jaxase ya, la yabxi, dana tooñ, baaduhum ala baadin, ca ñenn ña, ila lazina, lu may ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñuy jëf, asaalihati, farate ak naafile yi, wa qalilun, lu néew la, maahum, la ñoom. Wa danna, jot na Daawud, annama fatannaahu, naka fitnaal nañ ko. Daawud na tekk nag ba yàgg mu ne man mii Yàlla daf ma doon nattu ba xam ndax ñii buñ ma bettee danaa jóg xeex ak ñoom wala déet. Mu daal di tuub, wastaxfara, mu balu, rabbahu, boromam, wa xarra, mu rot, raakian, di aji rukkoo, wa anaaba, muy aji dellu ci boromam. Kat bu mag boo xam ne bu ñëwee ci xissa bi noonu la koy waxee, naan Daawuda di jooy, di jooy ba suuf sa tooy, ba ab jëmba sax ca. Xam naa moo néew lum xam ci science. Ronkoñ dafa wex xat, fu mu tooyal dara du fa sax. Xam naa xamut loolu. Loolu kenn waratu ko wax. Xafar naa, ñu baal, loo ñeel ko, zalika, loolu. Wa inna lahu, naka ñeel na Daawuda, indana, fa ñun, la zulfa, jege Yàlla, wa xusna maabin, ak rafet ak dellu. Yaa Daawud, inna, ñun Yàlla, jaal naa ko, def nañ la, xalifatan, ngay xalifa, fil ardi, ci suuf, fahkum, attel, bayna naasi, diggante nit ñi, bil xaq, ci dëgg, wala tattabi, bul topp, alhawa, bànneex, fa yudillaka, kon mu réeral la, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, yudilluuna, ñooy réeral, wala yadilluuna, danañu réeral, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, lahum, ñeel na leen, aadaabun, mbugal, shadidun, mu daa ji metti, bi ma nasu, ngir li ñu fàttee, yawmal xisaab, fàtte gi ñu fàttee bés penc ak kañ lay ñëw, ci la loolu ci la leen jógee. Ne fokk rek bés dana ñëw, ku liggéey lu baax ñu fay la, ku liggéey lu bon ñu yitt la. Mu ne kon wa maa xalaq naa, binduñu, asama, asamaan, wal ard, ak suuf, wa ma baynahuma, ak li ci seen diggante, baatilan, ngir caaxaan, defuñ ko ngiroog neen. Zalika, yaakaar nag ne dañ koo bind ngir caaxaan day, dannu lazina kafaru, mooy njoortal ñi nga xam ne dañoo weddi. Fa waylun, mbugal wala xurwa ca safara, lillazina, ñeel ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, mina naari, ci safara. Am najal, moo ndax danañ def, lazina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, assaalihaati, farata yeeg naafila yi, kal mufsidiin, ñu mel ni way yàq, fil ardi, ci suuf. Am najal, moo ndax danañ def, almuttaqiina, way ragal ñi Yàlla, kal fujjaari, ñu mel ni ki kàccoor yi? Loola du mën a nekk. Kitaabun, lii téere la, anzalnaahu, wàccee nañ ko, ilayka, jëm ci yow, mubaarakun, mu nekk di lu ñu barkeel, li dabbaru, ngir ñu settantal, ayaatihi, ay aayam, wali yatadakkara, ak it di waaru ci moom, ulul albaab, Borom xel yu sell yi. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci qissatu Suleymaan, tuuti ci moom. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam dafa nekkoon benn waay bu bëgg ay fas. Da koy laal. Dafa nekkoon ku bëgg ay fas. Fas yi yemoon na ko lool ndax da koy toppatoo. Bu fas yi màggee mu takk leen ànd ak i soldaaram nag ñu dem di xare ji, di jihaar ci yoonu Yàlla. Benn bés nag am na julli gum daan julli ci wàllu tàkkusaan. Ñu won ko nag ay fas, mu mel ni feet la, ñu di ko gaaral fas yi ci kanamam, fas yi di ko romb, mu di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, ba jant bi far so, mu fàttee julli julli gi mu daan julli ci waxtu woowale. Mu daal di ne fas yi day ñooy sama seytaane, ndax ñoo ma tere julli sama julli ga. Kon nag ñaari ihtimaal la ko gaañi qissa. Ñu ne mu ñaan Yàlla nañ ko delloosil jant bi ci kaw mu julli tàkkusaan. Loola am nañu ko wax, waaye du noona. Li mu doon mooy dafa wax ne nañ delloosi fas yi ko teree julli, ñu jaaraat ci kanamam, fas wu ko romb mu rey ko, mu jël jaaseem dagg baat yi wala mu dagg siis yi tànk gi, ndax rafetaayu naari góor yi ci tànk ba la ak ca loos wa. Yooyu la doon xool bañ tere ko julli. Loolu mooy benn taraf bi ci xissa bi. Kon nag rudduha, damir jooja delluwut ca jant ba, waaye ma nga dellu ca fas ya. Ñaareel bi, dañu daan xissa naan Suleymaan dafa amoon benn jaaru. Jaaru ba ci la xaatim ga nekkoon, ñu ne ci la nguur ga it nekkoon. Ne nañ jaaru ba buy dugg ci bérébu fajukaay aajo da koy bàyyi ci bitti. Nee nañ mu bàyyi ko ci bitti rek, jinne yi mu yëlifoon, benn jinne dal di ko ci jël, ñu ne saxru la, dal di jël jaaru ba takk ko rek, dal di melaat ni Suleymaan. Suleymaan génn, kenn xàmmeetu ko. Jinne ja nag toog ca piliyaan ba, dal di nekk Suleymaan, yore kër gi, yore soxna yi, yore nguur gi, yore commandement bi. Ne na loolu nekk na ci diir boo xam ne bu yàgg la. Ñu ne loolu la Yàlla di wax naan alqa ala kursi jasadan. Ñu ne loolu la. Ñu ne léegi nag Yàlla dimbale ko, ñu demoon géej doon wuti jën, jënd wenn jën. Ba ñu indee jën wi, ndeke saxru dafa jaaru bi daf ko rot, réer ko moom it. Jën yi wan na ko, ñu jënd jën ci marché ba, dog ko, xar ko, fekk ci jaaru bi. Suleymaan jotaat ab jaaroom, door a nekkaat yonent, melaat ne mu meloon. Loo nettali woowu nag ab film la, ab film dong la, waaye bokkul ak li Alquran di wax. Loolu daal amul, ndax ku tol ni Yàlla mënu la yónni yonent, jël yonent gi di ko def ci yet wala ci jaaru, loolu xel du ko mën a nangu. Ñaareel bi, Suleymaan ni mu yëlifi woon jinne yi, benn jinne ñemewu ko woon ba di jël jaaroom ak di toog ci bérébam. Kan moo leen wax sax na Suleymaan amoon nab jaaru wala amu ko woon? En tout cas Alquran day waxutoon ne am nab jaaru. Léegi lan moo indi sànni nañu ca kaw gàngunaayam ga aw yaram? Loola soo demee ci Saxiixayni, Buxaari yi ak Muslim, dañoo nettali ne li waral loolu mooy fitna, nattu bi Yàlla nattu Suleymaan. Dafa géñoon ne tey jile 70 jabar yi mu am yépp, mu géñ ne dana tëdd ak ñoom ci génn guddi, ci guddi gi, te ku ci nekk dina ci ëmbee, te góor lay jur. Ñooñale yépp dafa bëgg bu ñu juddoo mu nekk 70 soldaar, mu ànd ak ñoom ci jihaar ji. Mu loola mooy nattu bi nga xam ne Yàlla nattu na ko ko. Mu toggoo benn bakkaar boo xam ne bu mag la, mooy loolu mu géñ, waru ko woon a géñ. Mbir ma far amut, jote na ak ñoom naam, waaye kenn ëmb ca far, kenn rek ci ëmb. Kooka lam jur di genn wàll ak nit, benn loxo ak benn tànk. Mu toog nag ci piliyaanam moom Suleymaan, mu mel ni yaram wu amut rek ruuxu, di xalaat ci bakkaaram beeg li mu yenoog, li mu toggoog, li mu def. Loolu moo tax ñu ne teg nañ ca gàngunaayam ga wenn yaram. Moom moo fa toogoon mel ni yaram wu amut ak ruuxu, ndax tiit ci loolu nga xam ne defoon na ko. Loolu lay wax naan wa am naa may nañ li Daawud Suleymaan, ni'ma baax na al abdu jaam bi, innahu moom awaabun delluwaakoon la ci Yàlla. Is urida ba gaaraleef ali ci moom bil ashi ci ngoon assaafinatul jiyaad. Kookit dafa jiital sifa ci mawsuuf, dafa war na wax aljiyaadu assaafinaat. Aljiyaadu moo di naaru góor, assaafinaat, saafina nag mooy ni naari góor di def taxawee ñetti tànk, yëkkati benn bi lem ko, looloy saafinaat. Aljiyaadu ay naari góor, assaafinaat ye di way lem benn tànk ba te taxawee ñett ya. Mu di ko xool, fa qaala mu ne inni man dey ahbabtu bëgg naa xubbal xayri soppa aw yiw, maanaa jihaar ak naari góor, loolu laa bëggoon ba di leen seetaan. An dikri rabbi walis tudd sama borom, xatta tawaarat ba mu daldi nëbbu bil xijaabi ci kiiraay ba. Bu nga xamee ne nag xool na ko di ko xool ba mu nëbbu, mu ne rudduha, delloo si leen ko, ay ruddu hadihi l xayl, ruddu ilayya hadihi l xayl, looloy rudduha alayya. Fa tafiqa mu xaraf masxan ma ngay masa di dóor bi suuqi ca peer ya wala anaaq ak doq ya. Wala qad fatannaa finnaal nañ Suleymaan wa alqaynaa ñu sànni ala kursiyihi ca gàngunaayam ga jasadan aw yaram wu fa nekk mel ni amul ruuxu. Suma anaaba, ñoom nag yaram woowu lañ doon firee ne mooy jinne ja. Suma anaaba mu dellu, qaala mu ne rabbi Yàlla axfir li, Yàlla na nga baal ma, waab lii te nga may ma mulkan nguur laa yanbaghi du yàlla li ahadin ñeel kenn min baadi sama gannaaw, innaka yow anta yow alwahaabu yaay mayewaakoon. Fa saxar naa ñu tàggat la ñeel ko reexa ngelaw tajri muy daw bi amri ci ndigalam ruxaan muy aji nooy haysu asaaba fu mu jot. Wa shayatin ñu jox koy seytaane muy jinne yi kulla banaayin bépp jinne bu mën a tabax nga ñëw di ko tabaxal. Wa xawaasin ak képp koo xam ne sous-marin nga, sous-marin mooy nuurukat yi. Wa xawaasin ak aji nuuru wa axarina ak ñeneen ñoo xam ne muqarriniina ñu ñu lënkale lañu filasfa di ci njoñ. Am ci jinne yoo xam ne bu ñu ko dëngee da leen di boole ñaar ñaar joñ leen. Haza lii ataawu naa suñu may la fam nun bu la neexee nga xéewe ko nga ñaxe ci aw am sik wala nga jàpp bi xeyri xisaabin ci lu dul benn xisaab. Wa inna lahu naka ñeel na Suleymaan indi naa fi ñun Yàlla la zulfa ak jege wa xusna maabin ak rafetu delluwaay. Mu ñëw ci Ayub.
Ayub, foofu leen bàyye woon ban yegsee ci xissam ba. Moom kenn ci ambiyaaw bani Israël la bokkoon. Ba ñu ko yónnee, mu toog ba digga guddi, mu ne bëret bëgg jóg julli wala bëgg jóg jaamu Yàlla, yaram wi dal di metti, mu toogaat, dal di ne: Yàlla, man dey ak lor laal na ma, te yow yaa gën a yërëm képp kuy yërëm. Loola moo di mbiram. Ba nga xamee ne lor googu jot na ko nag, eggul fi nit ñuy wax naan mu saxe ba buñ ko weeree sax yi di ko wat delloosi ko ci ker gi. Na tub Ayoba yegguloon foofa, ndax yonent yi loolu du leen dal. Danañu feebar, waaye feebar buy wàññi ci ñoom dara ci yaram wala cër duñ ko am. Laysa muaddiyan li naqsin kal marad. Loolu mooy tawxiid. Loolu lay wax ne waskur, jàngatal, abdana, sunu jàmba Ayub, isnaada, ba mu woyee, rabbahu, boromam, ne Yàlla, ani man dey massani, laalale na ma, massaniya, laalale na ma, a cheytaan bi nasabin, ci coono. Cheytaane yi laalale nañ ma ay coono ak i métit, wa adabin, mbugal ak mbugal. Yàlla ne ko urkud, na nga dóor sa tistin, këddaal, birijlika, sa tànk. Mu daal di dóor tànkam ci suuf, ndox ne jël la génn. Yàlla ne ko haza, lii, mughtasalun, ndox mu ñuy sangoo la, baaridun, mu di aji sedd, wa sharaabun, ak naan. Sangol ci ndox moomu te naan ci rek dal di wér. Feebar ba ko jot, docteur Najaar nee na feebaru dermatologie la, mooy al amradul jildiya, feebar buy nekk ci deru yaram wi, dafa naqaree faj te metti. Mu ne feebar booboo ko daloon, waaye ñu ne ko boo ci naanee te sangu ci mu dal di wér. Ba mu këddaa ci suuf, ndox ma génn, maadinul kiimawi la wala maadinul kibrit la, muy ndox moo xam ne day sedd wala day tàng te di faj. Mu dal ci naan, sangu ci, mu dal di wér. Wa wahabnaa, may nañ la ñeel ko, ahlahu, ñoñam. Fekk na amoon na nattu yu ko daloon, jabaram yi faatu woon ak doomam ya faatu woon, ba mu desee kenn, wa mislahum, ak kemam. Gannaaw gi mayaat nañ ko ñëpp, maa ànd ak ñoom. Rahmatan, yërmande la, minna, bàyyee ko ci ñun, wa dikra, ak waar la, li ulil albaab, ñeel borom xel yu sell yi. Ñu ne ko nag jabar ji nga ne woon da nga ko dóor 100 yar nag, yow ku baax nga, doo fen, doo teñu, kon da ngay boole 100 yar ba mu nekk aw say, nga bàcce ko ko rek. Mu ne waxus, jàppal, bi yadika, ci sa loxo, dirsan, sayu matt, fadrib, dóoral, bi yeeg moom ndaw si, wala taxnas, waaye yow bul teñu. Inna, ñun, wajadnaahu, fekk nañ ko, saabiran, muy aji muñ. Ni'ma, baax na, al abdu, jaam bi mooy Ayub, innahu, moom, awaabun, delluwaa koon la ci boromam. Mu del si ci Ibrahim. Waskur, tuddal, ibadana, suñ jaam ya, Ibrahim ak Ishaq ak Yaqub, ulil aydi, ñooy borom kattan la, wala ba saare xam-xam ba. Inna, ñun, axlasnaahum, sellal nañ leen, bi xaalisati dikra, bi xaalisatin, ci sell. Mooy lan? Dikra daari, tudd kër gu baax ga. Wa innahum, ñoom, indana, fi ñun Yàlla, la minal mustafayna, bokk na ca ñiñ tànn ña, alaxyaar, ña di tànneef. Waskur, tuddal, Ismail ak Ilyasa ak Zalkifli. Zalkifli benn yonente la woon boo xam ne cib nattu ci la ko Yàlla yónnee. Zalkifli dafa am benn jigéen bu muy dajee am yu ñuy def, te kooko nekkul soxnaam, da koy fay nag. Benn bés mu wut kooka, gisu ko, mu wëri keneen rek, wër a wër ba gis kenn, wax ak moom ci 60 dinaar la ko war a fay. Mu jox ndaw si, ndaw si fas ay dinaaram, Zul Kifli jege ndaw si nag ba tiim ko, ndaw si dal di jooy. Mu ne ko looy jooy, dama la cee forcé? Mu ne ko déedéet. Mu ne lim juboo ma fay la ko, da nga caa juboowut. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko looy jooy nag? Mu ne damay def loo xam ne mësuma ko def te bëgguma koo def, ñàkk ma ci dugal, loolu lay jooy. Zul Kifli jóg taxaw, daldi ne ko may naa la dinaar yi ma la joxoon, mayit bàyyi naa ko, duma ko defati feek maa ngi dund ngir Yàlla moomu nga xam ne moom nga ragal. Yàlla ne ko tànn naa la tey, yónni naa la. Kookoy Zul Kifli. Moo tax mu ne kulun képp minal axyaari bokk nañ ci ñuñ tànn. Haza lii zikrun ak waar la. Wa inna lil muttaqin, naka ñeel na way ragal ñi Yàlla, xusna maabin, rafet ak dellu. Jannaatu adnin, aljanna yi adnaan, mufattaxatan, bu ñu ubbi lahum ñeel leen, al abwaab bunte ya, mutakkiina ñi di way sukkandiku, fiyaa foofale ci ay lal, yad'uuna dee danañu woo, fiyaa foofale bi faakihatin ci fayteef, kasiratan yu bari, maanaam lépp lu ñu mébét ñu jox leen ko, wa sharaabin ak naan, wa indahum nekk na fi ñoom, qaasiraatu tarfi, jigéen ñoo xam ne way gàtt ay bët lañ, duñu xool lu mooy seeni jëkkër, atrabun ñu nekk dig maas tirbu. Bu ko arab waxee ñu koy firee ak maas, waaye mooy ay njegemaar, mooy jigéen ju ndaw ju daairatu sadyayni, ween yi tàmbali na màgg te matagul, loolu mooy tirbu. Waaye mu ala atrab. Haza lii ma tuadun, mooy la def na dël leen ko li yawmil xisaab, ci bésab xisaab. Inna haza lii la rizquna, suñu wërsëg la, maa lahu de di ñeel ko min nafaadin ci ak jeex. Léegi nag waa safara ñooy xul di xuloo, waaye kan la ñuy xuloo? Seen borom la ñuy xuloo wala seen bopp wala safara ci boppam? Nga déglu ko. Mu ne haza jàppal, wa inna li taaxiina, naka ñeel na way bew ya, la sharra maabin, kees ji delluwaay. Mooy lan? Jahannama safara, yaslawnaha la ñuy jaaru. Fa biisa bon na almihaadu lal ba. Hada lal baa ngoog, falyazuquuhu, nañ ko mos. Xamimun, ndox mu tàng la, wa gasaqun, ak dëtti wanjar, wa axaru, ak leneen, min shaklihi, lu nekk ci melokaan woowu, azwaajun, loolu yëpp ay xeet la. Haza lii fawjun ak maas la, muqtaxim, boo xam ne aji bëttante la, ku ne yaa ngi bëtt sa morom di jaxasoo ci biir safara wi. Maakum, ànd ak yéen, yéen dey laa marhaban bikum, kenn yaatalul leen file. Innahum ñoom la saalu naari, way jaaru safara lañ. Qaalu ñu nga naan ballu fi nekk antum yéen it laa marhaban bikum, ñu ngay fayu, antum yéen qaddamtumuhu lana, yéen ñu fi jiitu, fa biisa bon na alqaraaru saxwaay ba. Qaalu ñu nga naan rabbana Yàlla, man qaddama, képp ki nga xam ne moo ñu jiitu lanaa ñeel ñu haza lii, maanaa ki ñu yóbbee lii mooy man qaddama, ki ñu tegal lile, ki ñu indi file, fa zidhu, dolli ko, adaban mbugal, difan, mu di mu ñu fulande, fi naari ci safara. Wa qaalu ñu nga naan maa lanaa loog ñun laa naraa ñun de gisuñu rijaalan ay gaa yoo xam ne kunna nekkoon nañ naudduhum di lim leen ci àddina min al ashraari, ñu bokk ci kees ya, ñu bokk ci ñu amul solo, ñu yées ci mbindeef yi ci àddina, ndax amuñ dara, takkuñ dara. Fii ñu ñëw safara gisuñ leen, ñoom xanaa dañoo dem aljanna. Attaxadnaahum, xanaa dañ leen jàppoon suxriyan, ñu ñuy reetaan ci àddina, wal ba looloo tax ñu dem aljanna wàcce nu fi. Am zaaxat, wala suñ bët yi dafa jëngaanum ci ñoom, al absaaru gis yi, wala dañoo xool tànguk safara tax gisuñ leen. Yàlla ne inna zalika loolu dugg safara di seet koo xeeboon mu nekk aljanna nga nekk safara nga di ko wër yaakaar ne yaag moom a yem. Inna zalika loolu la xaqun dëgg la. Taxaasumu ahlu naari mooy xulóob waa safara. Bàyyi na loolu.
Mu ñëw ci ay tegtal yuy wane dëggug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne qul waxal ne innama ana naka man mundirun aji waar la, aji waare la. Wa ma min ilahin amul Yàlla ilallaahu lu mooy Yàlla, alwaxidu kay kenn, alqahaaru ka dim na tàkkoon, rabbu samawaati kay borom asamaan wala ardeeg suuf, wa ma baynahuma ak li ci diggante bi, al aziz ku daa ji not ci kattan, al ghaffar ku daa ji bale. Qul waxal ne huwa moom nabaun lool solo la, azimun bu daa ji màgg, antum yéen mu'riduna way dëddu ngeen an walis ko. Maa kaana yelut lii ñeel ma, maa kaana nekkul lii ñeel ma min ilmin ci benn xam-xam nag bil malai al ala, bil malai ci mbooloo ma al ala bu daa ji kawe. Du ma woote mukk ne man duuma nit, du ma wax it ne malaaka laa, du ma wax it ne xam naa xaybu, du ma wax ne xam naa malawul ala wala fekkee naa ko. Id yaxtasimuuna waxtu wa ñuy xuloo, in yuuxaa naka def na waxyu ilay jëm ci man ne innama ana man nazirun aji waare la, mubinun ku daa ji bir. Bay na loolu mu desi ci qissatu binduk Aadama ak ni ko Yàlla teralee. Waxoon na ko ay yoon, da koy baamtu. Is qaala ba waxee rabbuka sa borom lil malaikati ñeel malaaka yi ne inni man xaaliqun aji bind laa basharan mbindeef min tinin mu bàyyee ko ci ban, fa ida sawaytuhu ndem yemale naa ko, wa nafaxtu ma wal fii ci moom min ruuxi sama ruuxu, fa qaaw rot leen saajidiin ngeen di way sujjoot la wa ñeel ko. Fa sajada sujjoot na al malaika kulluhum ñépp ajmauna mboole seen illa iblisa lu may iblis, moom du malaaka gaa, jinne la, waaye moom ñoom ñoo fa nekkoon. Istakbara rëy rëylu na, wa kaana mu nekk minal kafirin ci yéefér yi. Qaala wax Yàlla ne yaa iblis o ma manaaka lan moo la tere an tasjuda nga sujjoot li ma xalaqtu li ma bind bi yadda ak samay loxo mooy sama kattan, istakbarta ndax rëy rëylu nga, am kunta wala nekk nga minal alina ci way kawe. Qaala mu ne waaw ana man xayrun maa gën minu ci moom, ndax xalaqta ni bind nga ma min naarin ci safara, wa xalaqta woo nga bind ko moom min tinin mu bàyyi ko ci ban. Qaala wax Yàlla ne kon faxruj génnal mi naa jógee ci aljanna, fa innaka yow rajimun ku ñu dàq nga, wa inna alayka war na la laanati sama sànj ila yawmi ddin ba bés ba ñuy fay jaam yi. Qaala mu ne rabbi Yàlla fandir nii kon muñal ma ila yawmi yubaasuun ba bés bu ñuy dekki. Dafay nax Yàlla ndax bu xaaree ba dekki kon du deeati, moo tax mu ne muñal ma ba ñuy dekki. Qaala wax Yàlla ne fa innaka yow kay minal mundarin bokk nga ci ñu ñu muñal ñi ila yawmil waqti ba ca bés baag waxtu wa almaalum bi ñu xam rek. Qaala mu ne kon fa bi izzatika Yàlla ci sa kattan la waxu yannahum danaa bewloo nit ñi ajmaina mboole seen, boo leen di dekkal da nga fekk aktaruhum fasiquun ila ibadaka lu mooy sa jaam ya de minum ci ñoom almuxlasin ñi selal ña, ñooñu mënuma ci ñoom dara, waaye ku ci sellul boo koy dekkal ëllëg da nga fekk du la sant. Qaala mu ne fal xaqu dëgg moom lay wax, wala xaq dëgg aqulu lay wax, la am la anna danaa feesal man Yàlla jahannama safara min ka ci yow iblis wa mi man tabiaka ak képp ku la topp minum ci nit ak jinne ajmaina mboole seen. Qul waxal yow Muhammad ne laa asalukum man de laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin ci yool, wa ma ana den man min al mutakallifin ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy jéem a toggoo. Lan mooy toggoo? Def takalluf mooy jéem a yenu loo mënut, woote loo xamut, yenu loo mënut, ne Yàllaa ma yónni te yónni wuñ la. Man nag du ma def takalluf, man liñ ma wax rek lay wax. In huwa den moom illa dikrun lu mooy muy waar lil aalamiina ñeel bindeef yi, wala taalamuna da ngeen xam naba'uhu ay soloom baada xiinin gannaaw jamono, gannaaw jeex ak dig bi, gannaaw ab diir ci jamono da ngeen xam yooyu solo.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.